Mamy Cobra day liggéey. Mamy Cobra xaalis lay dox ndax day liggéey, day ñaq, influenceur la. Sama yaay bi ma jur bu woowoon Mamy Cobra mu publicité ko. Mamy Cobra di liggéey liggéeyam, di publicité publicité, bu ko neexee way ki ko sax, way ki ko neex. Mais loolu lan ngeen ciy collé di wax wax ju ñaaw? Surtout ki nga xam ne day toog di wax wax ju ñaaw, wax wax ju ñaaw ji mënta weesu. Mame Ndiaye Savon génn wax waxam, nga collage Mamy Cobra ne Mamy Cobra, Mame Ndiaye Savon yow lay waxal. Yaa ngi ci direct bi, yaa ngi nii di ma gis. Saytaane nga, naaféq nga, àll finti nga. Man duma emprunté jekk, man duma ragal lu toll ni tarafatal ay ni. Mamy Cobra dëjja la yor, ma yor dëjja. Su ma amee lu ma koy wax, xam naa fu ma koy waxee. Dama koy woo téléphone ba mu ne ma allo, ma ne ko yow diw naaféq nga, lii ak lii, mu reetaan ambiance saaga ma nday. Su ma amee lu may wax Mamy Cobra, du sama direct bii laa koy waxee. Man lan laa jotee ak Mamy Cobra bay toog naan maam Mamy Cobra? Waaye Mamy Cobra bu xeexalee Mame Ndiaye Savon ne man du ma dem ci xewu diw, tey dinaa toog naan Mamy Cobra laay waxal parce que nee nañ du dem ci xew te man samay xarit laay waxal. Man samay xarit laay waxal. Man heure bu ma directé am na ku tax. Waaye bàyyi leen ngal la su ma waxee ci direct rek ngeen génn jël Mamy Cobra taf ko, mbaa ngeen jël kenn rek taf ko rek moomale ko wax ci. Mbubb mi nga sol jot jotoo ko, bu ko solal sa naw la. Ñaaw na, rafetul, jekkul. Am na yoo xam ne sax dafa rafetul, doomu jullit da ko dul def. Yow nga yor sa compte rek, yor sa baat bu sew, danga may xas di ma wax lu ne, xas Fanta Mboup di ko wax lu ne, xas Mamy Cobra di ko wax lu ne, xas Mame Batin Thiam di ko wax lu ne. Te ñi ngay xas ñëpp ak gor lañ, ay gor yu toog di liggéey, defuñu dara ci réew mi. Nga toog ne un bon jour ni da ngeen di yàq, yow yaay yàq. Ndax yow bi nga daree yàq ñu ba tey lan la la apporter? Man Mame Ndiaye Savon këccët ma ci. Man ba may wax emprunté jéeg booba xaajuma séq ak Mamy Cobra ay wax. Man sama terme la, man samay terme laa yor. Mais su ma nee emprunté jéeg ngeen jël ko féetale ko ci Mamy Cobra. Su ma nee nit dafa seytaane ngeen jël maa nag yàq ngeen Mamy Cobra nag, yàq ngeen. Gis naa ko ma ngay fittaxu di saaga ay day lu ne mu koy, parce que trop c'est trop. Man samay terme mën ngeen ko jël di ko féetale ku ne. Sama téléphone xam nga ñaata pour cent la? 10 % may direct. Terme bu ma wax rek ngeen jug féetale ko ngir Yàlla war a suuli. Sama kasta rajo bi mbég tey kase. Su ma leen waxee benn affaire, Mame Matar Gueye léegi la woote, ñu envoyé ma vocal. Mame Matar Gueye mi nga xam ni daa nekk ci réew mi di defar te Yàlla rek a tax, nekk ci réew mi di jubóole te Yàlla rek a tax, ni nga moom moo may woo di ma conseillé ci samay kasta rajo, ne ma bis boo ci bëggee am yiw, wool képp koo xullool. Boo ci bëggee am yiw, wool képp koo joteel. Boo ci bëggee am yiw, wool képp ku nekk ci réew mi. Waaye yow ki bëgg ab dajale nit ñëpp ñi ci réew mi ñi mu xulloo woon, kooku dina dem di tappaas keneen di histoire ci kasta rajo. Ay waay, ñaanal leen ma jàmm. Seet leen nag Yàlla ku mbokk ci li ngeen def. Kuy kilifa diine rek, barke Serigne Touba Mbacké, te nit ci réew mi di wax lu baax, woo nga ma téléphone baa nga bàyyi ma message. Mame Matar Gueye su ma mënoon teg vocalam dama koy teg, waaye kilifa la. Woo ma ne ma Mame Ndiaye sama place la woote, ñu enregistré ko, tegal ma ko, jox ma vocal bi. Mu ne Mame Ndiaye Savon li muy def dafa baax, parce que Mame Ndiaye Savon day sant, loolu kenn bañu ko, te sëriñam rek la yaakaar moom Alaaji Fall da koo bëgg. Fu mu dem ak lu mu wax danaan sëñ Fall la bëgg. Waaye nee leen ko bu bëggee am yiw ci li muy def, ku mu xullool na la woo te yëgal la ko ngir Yàlla war a sóori. Man maa gën a sikki Sénégal, ku ma bëgg a xulloo damay xulloo yow, waaye bàyyi leen sama nit ñi ngeen may jaxaseel. Man su may wax samay xarit ak ndeysaan sama xarit yooyu siiwuñu, ñu ngi toog fi ñu toog, te li ma leen di yàq, ku ma ko yàq, ku ma ko ci yàq rek ngeen jël ko place ko keneen. Léegi nag xam nga lan laa bëgg a xam, bu ngeen ma jaxasee ak réew mépp maa di ngeen des ak man. Bu ngeen ma jaxasee ak réew mépp mbaa di ngeen des ak man. Jaxasee ngeen maa dëkk bépp toog ci Mamy Cobra. Mamy Cobra la, xam nga lu tax sama xarit la? Jàmm la ñu seq ak salaam. Bi mu xewlee bërki démb, man maa ko fekk ba Cees, te bu xewle waatoon tey ma fekk ko ba Cees.
Lu mu xewle man maa ko fekk ba Cees. Lu mu xewle ma demaat fekk ko fa. Te sama Kazu Rajab bi ma ko dërmalee, moom laa njëkk a vocal. Mami Cobra laa njëkk a vocal. Ne ko mami, mu ne ma, ma ne ko yaa ngi waajal Kazu Rajab. Ñun ñëpp ay bëgg fàllu lañ. Xëy na moom man maa tax rayul boppam ci Kazu Rajab, ndax yaakaar naa ni man Maam Ndiaye Savon bu ma taxawee ne bëgg fàllu, moom mu bëgg fàllu ñëw fekk si ma rek moo ko war. Waaye bàyyi leen wax ju ñaaw ji ngeen di wax. Mbubb moo sol jotu la bu ko solal sab nawle. Bàyyi leen gor yi ngeen di takkal. Bàyyi leen gor yu baax yi ànd, ngeen bàyyi leen ñu ànd te Yàlla rek tax. Sama Kazu Rajab bi xulloowuma ci, xeexuma ci, waxantewuma la ci lu bon. Négam Maam Matar Gueye mi nga xam ne kilifa la ci réew mi, lu xew ci réew mi mooy njëkk a jóg, lu ñu wax ci réew mi mooy njëkk a jóg, bu ñu tooñee lislaam mooy jóg, bu ñu wax, bu ñu noddulee baatu laa ilaaha illallah, Maam Matar Gueye jóg. Négam Maam Matar moo ma mën a woo di ma ñaaw njax. Kon nag tubaarkàlla, bu leen ma indil ay coow, ndax sama xol bi dafa sedd guy. Sama xol bi sedd na ci sama Kazu Rajab bi. Bàyyi leen Mami Cobra mu toog toogam. Mami Cobra ku ko sax lay way, ku ko neex lay way. Te ba muy way, bu ma woowoon ma ñëw jàppale ko ba mu neex, ma ñëw jàppale ko ba mu neex. Kon nag ku ci nekk rek sa showbiz ngay def. Lii milieu showbiz la. Tey mën nga dem ànd ak kenn, sénégalais yëpp taxaw ne dangaa bon. Seen showbiz la. Nañu nangu ni dañuy showbiz. Man kan moo ma ëpp naqar? Man kan laa tooñu ci réew mi? Man kan laa yàqul lu ne ci réew mi? Man ku ma joteel dama lay yàq melangaan. Say mbokk woola ne la bul wax, ndax xam nañ ni la may wax nekkul ci man. Ndax tey sama xol bi boo ko xaroon lu baax rek nga ciy fekk. Sama xol bi boo ko xaroon ku baax rek nga ci. Boo nee jàkk nit ku bon danga koy xam. Nit ku bon bu nee der wax danga koy xam. Nit ku baax bu nee der wax danga koy xam. Koo xam ne këram dafa set bu nee der wax danga koy xam. Kon nag ngal la ndikk ni ngeen dimbali ma rek te Yàlla rek tax. Kazu Rajab bi xulloowuma ci, xeexuma ci, naam ñama xulloo laay wëri. Kon ngal la nag xulloowuma ci, xeexuma ci. Bu ko Yàlla defee, Mame Matar Gueye, li nga wax ci sama place bale, ñu envoyé ma audio bi, ñu envoyé ma appel bi, lépp dégg naa ko, te ni nga ko bëggee noonu laa koy defee. Dubaay bi ma nekk mënuma woote téléphone. Maman Vulgaire, les bes mémo, Maman Vulgaire maa ko yëgal sama Kazu Rajab bi, ndax àdduna amul solo. Lii yëpp milieu showbiz la. Dinañu rayante, dinañu mattante ba mu dakk. Waaye tey yéen ñi nga xam ni yéen a nekkoon di def yëfi naafeq ak yëfi saytaane ak wax lu ñaaw, tey jii bu ñu juboowee lan ngeen di def? Seet leen xol yi ak defante. Ay nit bu ñu xulloowee da ngeen di jéem a defar. Wat masamaak nit ñu ànd ay at. Maman sama xarit la, su ñëwee baax na, su ñëwul baax na. L'essentiel, le problème qui se pose, wa nottu naa ko te internet laa nekk, te bu ma nottee ñëpp a may dégg. Maman Vulgaire maa ko yëgal ba mu neex ba képp ku ma joteel ci àddina dinaa la woo yëgal la, parce que munu ma ne damaa bëgg Serigne Fallou ba pare di yor xol bu bon. Serigne Fallou teral ma, man tedd naa ba pare, man tedd naa ba pare. Xam nga lu may ñaan? Gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla ful samay mbir. Su ma demee tey man ba toog ci réew mi, ay kilifa diine di ma woo, ñoom Mame Matar Gueye ku baax ci réew mi, ay tarixa di ma woo téléphone, di ma bàyyil message, jotuñu ma, naan ma Mame Ndiaye, bu dee Serigne Fallou rek nga bëgg, Fallou Awa Bousso rek nga bëgg, bàyyi Serigne Abdou Karim rek nga bëgg, lii di xew mii ñëpp di ko waxtaane, wool Maman Vulgaire nga wax ko. Dama koy woo ba mu neex te ñibbee ma teema woo, parce que Dubaay laa nekk fii, mënu ma fee woote te su ma ñibbee dama koy woo. Bu ñëwee xayrun wal jazaaka, bu ñëwul xayrun wal jazaaka. Xam nga fan laa teg lool? Man du ma emprunté jeeg, parce que amul ku may woo Maman Vulgaire mu may woo naan ma lu tax nga woo Maman Vulgaire. Ba Mame Matar Gueye envoyé bi mu wootee sama place, femme bi envoyé ma audio bi, damaa jël audio bi envoyé ko Fanta Mboup. Fanta Mboup ne ma loolu boo ko defee def lu rafet, ndax mën na noo rayante, mën na noo dóorante ay jaasi, waaye duñu bàyyante. Mën nañoo rayante, mën nañoo dóorante ay jaasi, waaye duñu bàyyante. Fii ku ci nekk li la arrangé ngay def. This one.
Yaa ngi dégg? Fii ku ci nekk lu la arrangé ngay def, lu la arrangé wul doo ko def. Soo leen gisee nag lan moo tax may direct, coow lii nag moo tax may direct, ak rayante bi moo tax may direct. Waaw kay, lii moo tax may direct, lii moo tax nag may wax. Ku ma ko yëgal, soo mënee nga ñëw, soo ko mënul nga toog. Waaye l'essentiel, man li ma réew mi ñaan dama leen koy may, li ma kilifa diine yi ñaan dama leen koy may. Su ngeen déggee ma naan lu tax du ma emprunté je, bu ma yëgalee Maman Vulgaire, amul ku may woo ne ma Mame Ndiaye lu tax nga yëgal ko, ndax du ma emprunté jeeg, foofu laa ko teg. Du ma costaud samay maas, foofu laa ko teg. Ñàkkuma personnalité, foofu laa ko teg. Mame Ndiaye Savon, defal Mame Ndiaye Savon. Gis waan gis kii de damay posal fayeeku ma 3000, xam naa xamuma. 3000 la ma fayeeku, xamuma moo tax mi ngi may wër. Gis waan. Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, man de lay wër nii. Xoolal kii yow neen daa bëgg a feeñ. Mame Ndiaye Savon, demal, demal naa gis waan. Mame Ndiaye Savon, xaaral. Non, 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 faux compte.
I'm coming, baby.
Xaaral rek. Man de la ñuy wër, nee nañ ma woon leen sama bopp. Xaaral rek, du bii, du bii, non, non, faux compte la, faux compte. Mame Ndiaye la bëgg. Ah yow génne ko sama compte bi foofu nga bind ko. Indi woo chargeur, chargeur iPhone, sama téléphone bi léegi mu fay. Damay direct bi, dama toog fii rek dégg ay wax yu ñaaw, moo tax may direct. Man daluma sax ay wax. Man duma concurrence. Barki Seydina Muhammad, duma concurrence, ndax lu xale naan su ma xëy def ko, billaahi wallaahi wal kitaab, ci ay waxtu laa koy def. Du bëri tiitar, du bëgg a jaay sa bopp, du dara moo tax ma di ko def. Mais ngeen jàpp nit ñi jaxase leen. Mamy Cobra fii la génn direct rek, ñu jël wax ci féetale ko Maman Vulgaire. Maman Vulgaire direct, ñu jël wax ci féetale ko keneen ak keneen. Eh man bu yoboo réew mépp taxaw ne ma Mame Ndiaye Savon vampire la, man sama xol bi dara nekk si. Maman Vulgaire maa ko yëgal ba mu neex, bari doole, yëgal jëkkëram. Tey pour du ma bàyyi ma fen, damaa toog tey gis TikTok bi ñu dugal daaw bi ma nekkee ci Kazu Rajab bi, man ak Ngom ñu nekk ci kaw podium bi, may fecc, ñoom Ngom téye affaire bi, sama yaram bi simmee ko. Fu ne ma lan la, ma ne ko damaa xool Ngom ci sama ginnaaw Kazu Rajab bi, jëkkëru Maman Vulgaire, sama cag-cage woon ñu nekk ko, ñoo yoroon organisation bi daaw, ñoo rey nag yi, ñoo ko fees. Image yooyu tey laa gis, sama yaram bi simmee ko. Image yooyu laa gis, sama yaram si tey nag ñi sant Mbàkke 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 yi sax tey dañ maa vocal, ay sëtu Sëriñ Fàllu Mbàkke di ma wax naan ma Mame Ndiaye soo bëggee ñu bëgg wool Maman Vulgaire, yor Maman Vulgaire. Léegi nag yéen lan ngeen ci mën? Léegi nag moom mooy xool rek, su ñëwee baax na, su ñëwul baax na. Maman Vulgaire sama xarit la, waaye apporté lu ma dara. Xam nga lan lu tax ma ne leen apporté lu ma dara? Sama xarit la, apporté lu ma après. Wax ko après, Rama wax ko mu dugal numéro après, bu ma posé ne après ku ñëw fii Dubaay mu kii wax ko. Man nag li ma doon Sénégal abal na ma sax chargeur bi ma ñëwee fi, damaa dikkale, waxuma ak ñoom, mais dama seetaan Mamy Cobra rek, sama àdduna bi tukki. Dama seetaan Mamy Cobra rek sax. Man li may wax chaque jour rek, sama wareef dama koy def. Maman Vulgaire maa ko yëgal ba mu neex en direct, wax naa ko fi lu ne, yàq naa ko fi lu ne, duma ko yàq lu ma yàqul woon Fanta Mbuub, duma ko def li ma deful woon Fanta Mbuub. Fanta Mbuub tey man maa joteeg moom di ko yàq lu nekk tey ba réew mi taxaw di ko xasee, te monte bu ko neexoon bàyyi ma. Man maa yëgal Maman Vulgaire, bu ñëwee moo xam, su ñëwul moo xam. Man Maman Vulgaire, su ngeen déggee ma wax leen dara, maman lu ma may man lu ma amul, man Mame Ndiaye Savon, ndax barke Seydina Muhammad, man tedd naa ba pare, man tedd naa ba pare. Xam nga lu may ñaan? Gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle, te loolu laa ñaan rek, Yàlla defal ma ko. Su ma ko defalee Sañ ngaa jubóog moom. Kii lan la wax? Kii lan la def? Maam Ndiaye wax na la lu nekk. Maam Ndiaye def na lu nekk. Man su ma jubóowee ak moom, ma ñàkk jubóog moom, apporté lu ma dara, parce que mënumaa may lu ma amul. Moom nag bu ñàkkee fayda ba am ñu toog naan ko Maam Ndiaye Savon boo jubóowee ak moom di nga weere, Maam Ndiaye Savon boo jubóowee moom di nga ñàkk fayda, Maam Ndiaye Savon boo jubóowee moom nit ñi dinañ la def de. Loolu affaire am la. Waaye man fi may wax naan emprunté jeeg tey la ñoo mooy lan, du ma emprunté jeeg parce que nit du ma wax lu ma bëgg ta def. Bi may wax, bi may tëggali, kenn laa ci waxtaanal, muy Mbay Ndiaye ak Fanta Mboup. Te ñoom ñëpp bi ma leen dégloo, ay wax yu rafet lañ ma wax. Fanta Mboup ne ma boo ko defee di nga def lu rafet, soo ko defee di nga def lu rafet, kii ne boo ko defee di nga def lu rafet. Kon ñoom, man su ma amee ñu may dégg sax, ñoom laay jox nopp. Mais à part ça, amul benn jeeg buy taxaw ci réew mii naan ma Maam Ndiaye Savon, ma ne la ah, nga ne ma pourquoi nga wax lii maman, pourquoi nga yëgal ko ko, waroo ko koo yëgal, parce que boo ko yëgalee dugg na fi, génn na fi, jamais mokk. L'essentiel, le coup déjà parti, parce que ay kilifa diine ñoo ma woo ñaan ma, te jullit laa, damay wax baatu laa ilaaha illallah, ashadu laa ilaaha illallah, ashadu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dama koy wax tout le temps. Kon nag tey bu dee Maam Matar Gueye moo bàyyi ay yitteem ñëw di ci dox lu rafet, dama koy jéggalu. Man sama xol bu rafet bii, man sëñ Fallou teral ma, man sëñ Fallou teral ma. Su ma neexee wër 100 pays, fu ma dem jënd fa bagage. Su ma neexee man Maam Ndiaye Savon wër 100 pays, te dëkk bu ma dem jënd fa bagage, def fa conteneur, ndax Sëriñ Fallou Mbacke damaa teral. Man lan laay xëccoo? Man xale yi li ma am xaaj ba amuñu ko. Man lan laay xëccoo? Man lan laay daw bay daanu? Mais ngeen naa fekk saytaane di wax wax yu ñaaw, nga jël kenn nag, du kenn nag ki toj réew mi, muy ki def baatu. Duma la wax sax góor Yàlla, dama la naan sunu nawle bi jama fu le coup déjà parti. Man jom ak fulla ak fayda rek ma sonal, personnalité. L'essentiel, le problème qui se pose mooy wax naa turu Maman Vulgaire, su ñëwee baax na, bu ñëwul baax na, ay mbokkam buñ ko teree baax na, ay jëkkëram mbokkam buñ ko teree baax na, ay jëkkëram ak ñoom ñëpp ku ko tere sama yoon nekk. L'essentiel, la ma war a def def naa ko, réew mépp dégg nañ li ci des, sama yoon nekku ci. Yéen ñi koy topp, yéen ñay direct di wax wax ju ñaaw, bu ngeen mënee su ngeen paree tëgg leen ngeen wax wax ju ñaaw. Nit mënumaa may lu ma amul ci sama Kazu Rajab bi, barke Seydina Muhammad. Bu dee sama Kazu Rajab bi nit nekk na ci sama ginnaaw yëkkati juróomi dërëm jox ma, Yàlla naa suul sama ndey ji nga xam ne moom rek laa bëgg àdduna ak àllaaxira. Man lu ma yor maa ko moom, man lu ma téye maa ko moom. Ba ñàkk ba su ma téyee sama téléphone sax, politicien envoyé ma message ne ma Mame Ndiaye, ma naan mun ma damaa bëgg ñu liggéey, politicien laa, dama la naan tere bloqué. Politique ma, sama yoon nekku ci politique. Li may am du politique ma koy may, du dara moo ma koy may. Man damaa tedd tey doogu ñëw, du ma emprunté jeg, du ma posté samay mas ku yaakaar ma def la emprunté jeg ba diggante 80 xeebee. Damaa njaboot nag, am sama doom, am lu ma bëgg, am lu ma bañ. Bàyyi leen nag wax ju ñaaw bi ngeen di wax, bàyyi leen ñaan ñu xulloo rek ngeen nekk ci diggante bi. Man maa raw taat buy tàkk. Man ba ma nekkee xale lañ ma doon woowee taat buy tàkk. Ku ma joteel ci réew mii doo am jàmm, ndax damay seet lay metti ci yow, ma koy woo, nga koy xool te doo ci mën dara. Dama lay kokkali, dama lay mbokke, dama lay reetaan loo, di la wax lu ma sax. Yow it boo mënee nga wax ma lu ma sax. Ñu téeroo bi sow bis la, sow bis la lii ñu nekk, sow bis la. Sow bis bu jàllee dara du xew. Li yëpp yëppi àddina la, yëppi àddina bu jeexee dara xewul. Man magum jëmm laa, man maay sama taaw, sam papa man maay taaw. Am naa ay rakk, am naa ay doomu baay, te kenn jéppiwu ma. Balaa maa yëgle Kazu Rajab bi, damaa woo samay doomu baay, woo sam papa, woo sama jabaru papa, woo samay mbokk, woo ñëpp, doo ko tëgg sama Kazu Rajab. Kon man ñàkkuma kilifa, manqué wu ma. Mais l'essentiel daal, li ma leen mën a wax moom te mën leen ko wax mooy du ma emprunté jeeg. Te bu dee moo boobu daa am ñu muy déranger, dinañu dee, ndax man du ma emprunté jeeg. Ma chérie, man amul lu jeeg di ma may te awma ko. Mais bàyyi leen heure bu ma waxee wax ci ngeen jël Mamy Cobra, sama nawle la, te nawle dafa fort. Te Mamy Cobra xeexal na ma guddi, xeexal na ma bëccëg, taxaw na fu nekk wax, donte sénégalais yi ñu ngi wax lu nekk, waaye bu dee benn fan lu baax la defal na ma. Kon bàyyi leen heure bu ma waxee ngeen jël ko kole ko, parce que tamit turu si turu Moom bu gàttee xel sax xolom dina metti, parce que neexul nit taxaw di wax, ñu jël say photo di ko collage naan la diw yow lay waxal. Dafa ñaaw, rafetul, jekkul, ku ko jekkalit jekkul, ku ko rafetalit rafetul. Parce que Mamy Cobra nag ak lu mun ci am sama nawle la, te nawle dafa fort. Sama nawle la, mais lu ma wax ngeen jël ko collage ko, lu ma wax ngeen jël ko taf ci Mamy Cobra. Man Mamy Cobra, man ak moom foo wandoo wuñu. Man li may wax ay bal laay wax, samay xarit laay wax. Man su ngeen déggee may wax ay bal, xam leen ni samay xarit laay wax, ndax ànd dafa metti. Dangay ànd ak nit muy dem di la xeex, dangay ànd ak nit mu fekk sa noon dem dugg ci sa noon, dangay ànd ak nit mu dem gis sa noon dem toog ak moom, dangay ànd ak nit mu di la xeex ba nga yëg ko. Léegi nag yooyu boo ko yëgee, te ñun amuñu lu dul internet bi, mënoo lu dul taxaw salfaañe leen ba ñu dégg ko, ndax doo dóor kenn, doo saaga kenn, doo tëj kenn, doo yóbbu kenn police. Sama kii bii nag man maa ko moom, suñ ma defee lu ma naqari fii laa koy jooyee, waaye bàyyi leen heure bu ma koy jooy fii ngeen jël doomu jàmbur ji, ndax góor la te góor dafa metti, ngeen jël doomu jàmbur ji rek tax ci di wax wax du ñaaw. Parce que tamit lu ma bëgg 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 xolom day fees, te xolom bu feesee rek day tuur, te lu tuuru lu fees tuuru. Dafa ñaaw, dafa ñaaw, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi sant ñëpp nag di leen gërëm. Maa ngi waajal ñu jox. Gis ngeen ma nii, salon laa nekk di defar, salon Dubaay yii laa nekk ñëw di defar, parce que bëgg naa su ma wàccee tax nit ñi ne kat Maam Ndiaye amul dara lu ko métti, day waajal sama Kazu Rajab ngir Yàlla ak yonent bi. Bu leen ma indil ay coow, ay waay, ngir Yàlla bu leen ma indil ay coow, bu leen ma indil ay histoire. Dama leen ko ñaan jëmmi yonent bi, bu leen ma indil benn histoire. Te histoire yi ngeen may indil du ma leen ko baal ba koroog yombal xiyaam, ndax Alaaji Fàllu rek laa gëm. Fàllu aw bu sa jëf réew ma càmmiñal mare bàyyi Sëriñ Abdou Karim, moom rek laa yaakaar, moom rek laa gëm àdduna ak àllaaxira. Te mënuma koo gëm ba pare ngeen toog di ma wax wax du ñaaw, ma leen di tontu. Te weer bi ñu nekk weeru rajo la, weeru Kazu Rajab la. Ku ma mënta ñaanal, ñaanal ma fii ma jëm, ma jëm ci jàmm ak salaam, ngir Yàlla bu ma indil ay coow, ngir Yàlla bu ma waxal wax ju ñaaw. Te képp ku yor say wax ju ñaaw na ko téye, ndax damaa dërmal bis, te bis bii ma dërmal dama ko fonk. Bis bii ma dërmal moo ma gënal lu ne sama àddina. Bis bii ma dërmal moo.